Wér-gi yaram am solo gum am solo ba yonent bi wax ne wér-gi yaram as sixatu ak jàmm mooy xéewal gi gën a rëy Yàlla defal ko nit, ndax boo wéree ci la yaram bi taxaw, ruu gi mën cee naxaw, nga mën a jaamu Yàlla. Kon nag képp ku Yàlla may mu yeewu ci jàmm, ànd ak wér-gi yaram, yëgul lenn lu koy metti, Yàlla may ko lu mu dund ci bis bi, mel na ne li Yàlla am ci xéewal lépp dajaleel na ko. Mu ne kon nag nañ ko sàmm. Ba tax mu wax ne képp koo xam ne dafa dégg ne feebar buy wàlle nekk na cim réew, bu fa demutoon bu mu fa dem, bu fa nekkee bu mu fa génn, ndax mën na koo wàlle ñeneen. Moo tax Sidna Omar bi muy tukki Saam, ñu ne ko épidémie dafa am, dafa wàññi ko dellu Madina, ne damay daw dogaleb Yàlla bi ànd ak fu feebar am ku fa dem mën ngaa feebar, fu feebar amut ku fa dem mën ngaa wér. Bi nga xamee ne feebar bi metti na itam, Amr ibn As dafa wax ne feebar épidémie bi dafa mel ne sawara wuy tàkk, nit ñi ñooy matt mi koy taal, na nit ñi tasaaroo ci kaw montagne yi te bañ a jege, su gisut lu mu taal dana fay. Ci boobu jamono la ci la feebar bi jeex, parce que bi nit ñi wàllantewul rek feebar bi jeex. Waaw, léegi nag ñu jàpp ci itam mesure de protection yi, ñu xam ne l'islam da koo digle, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na nga daw ko yore feebaru gaana wala feebaru bu wàlle ni ngay dawee gaynde. Waaw, jàpp ci itam tekkiwu te wakkilu ci Yàlla, ndax yonent bi benn bis benn waaye dafa ñëw nuyu ko ne ko man de, yonent bi xool gileem gi yeewu ko, mu ne ko ndax yeew nga sa gileem gi? Mu ne ko déedéet, damaa wakkilu ci Yàlla. Mu ne ko yeew ko ba noppi wakkilu ci Yàlla, yeew ko ba noppi nga wakkilu ci Yàlla, ndax dàqonte wuñu, dàqonte wuñu. La ca des mooy itam ñu xam ne sukkandiku ci ay moyens rek, les moyens yore esprit cartésien, loolu dong du mbir mi. Mbir mi gëm Yàlla la, ndax ka njëkk a feebar feebar bi ku ko wàll, ka njëkk a feebar ku ko wàll, kon Yàlla. Waaye nag su loolaay xadaa uba prédestination, waaye su feebar bi xasee am nag, léegi nag dafa am benn second degré prédestination, mooy bi ànd ak sabab, cause, mooy fu feebar ne ngeen jàpp ci moyens yi di set, jàpp ci moyens yi def di distanciation sociale boobu, jàpp ci moyens yi ñi feebar ñu tëj leen, kenn bañ a jaxasoo ak ñoom, ndax yonent bi daf ko digle, ndax dafa wax ne kenn ci yéen bu gileemam feebar mu di ko dugal ci gileem yi feebarul. Loolu itam mu kay benn nit bu mu feebar itam, képp ku yëg ne feebar nga wala sa yaram tàng, su boobaa daganul ci yow ngay seeti keneen, ndax da nga leen di lor, te lor su mbokku jullit baaxul. Li ci desit mooy ñu xam ne lii ñu dal nattu la yoo xam ne dafa tax ñu war a dellu ci Yàlla, parce que àdduna nag loo waay mën a wax, Yàlla doo nga ko moom, keneen moomu ko. Ku fi rëy rëylu ku nekk, Yàlla dana jëflanteeg yow nam jëflante woon ak Firawna. Kon nag nañ ci Yàlla yi bu nattu masaan ñëw dañuy tuub dellu ci Yàlla. Su Yàlla nee na lu tere woon ba mbas mi bi mu ñëwee, musiba mi ñëw, feebar bi walla te ñëw, ñëpp dellu ci Yàlla tuub, lu tere woon ñu def ko, buñ ko defoon kon Yàlla fekk leen ci. Li ci am solo mooy Yàlla it dañ koy tooñ léeg-léeg sax, tooñ gi da nga naan yéefar yi, waaye jullit ñi léeg-léeg yàq gi ñuy yàq ci le monde musulman, alal ji fi ne nga xam ne alal yi almaalu lillahi, alal Yàlla daf ko jox nit ñi, dénk leen ko, ndax wax ne ñi Yàlla jox alal ñooy samay représentant, ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñooy samay njaboot, ñi ñam ñi alal nag buñ bañee def ci sama njaboot ma jëflanteek ñoom. Kon Yàlla dafa bëgg ñu delluwaat ci Yàlla. Léeg-léeg nga gis it bokkaale yoo xam ne mën naa tax sax Yàlla tukkal àdduna. Nit ki mën nañ ko jox daraja fonk ko, ndax Yàlla moo wax ne wala qad karam naa bani aadama. Waaye nag du tee nag nit ñi ñu xam ne ay nit rekk lañ, Yàlla rekk mooy Yàlla, cërëb Yàlla ñu bañ ko jox kenn. Kuñ jox cërëb Yàlla bëgg laa def Yàlla nga bañ, kuñ sant loo, kuñ teg foo xam ne fii weesu na cëru doomu aadama, nga wax li yonent bi doon wax ne inni Abdullahi, man jaamu Yàlla laa. Benn waaye ñëw na ne ko macha allah wa shita, bu soobee Yàlla soob la. Mu ne ko déedéet, man duma ci dara, bu soobee Yàlla rek, macha allahu wahdahu, macha allahu wahdahu. Su ko defee ñu ànd dimbalante ci jaamu Yàlla, ñi Yàlla jox daraja ñuy ay kilifa, ñu ormaal leen, jox leen cëru kilifa, ñu yërëm doomu aadama yi, delloo leen ci Yàlla, ñu ànd tuub dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla mu yëkkati ko.